Mais gëmu ci dara, ñoom ak waa ji ñoo bokk benn pas-pas bu ñu gëm. Seen xalif beeg ñëpp ñoo bokk benn pas-pas. Ngeen xool réaction paa ba ko Yàlla ba ko waa ji di wax di sa daalu bee gën Baqara ba Naasi. Boobu léegi maay paa nga ne nemm nemmaaral, kenn déggu la waxoo. Mu génnaat une deuxième fois, confirme la mu waxoon, kenn déggu la waxoo. Nga xaar bañ ne ñu ngi koy porte plainte, plainte bi jóg na, ngay doog a taxaw daan non da ngay wax quoi, parce que da ngay jégalu lu wax wax loo ma ko. Àdduna alxuraan moo gën lépp, man duma dara, sama dara gënul alxuraan. Ah, fan nga nekkoon? Wax ju rëy jooju nit wax ko sa kanam, nga ne pat, taalibe yi di tàccoo ko yuuxu, nga ne pat pattaaral. Mu génnaat confirmer ko, nga ne pat pattaaral, ne nemm nemmaaral. Nga xaar ba dégg ni gars yi ñu ngi tribunal, plainte ne ko, ngay génn naan am na yow lay wax. Gëmoo ci dara la mu wax, loolu nga gëm, loolu moom mooy seen pas-pas, mooy pas-pasu Yàlla, Yàlla bu bon. Ba naa leen dëkkal ngeen déglu, xaar leen. Kii loo leen ko wax, kii loo leen ko wax, wax leen ko, wax leen ko xalif seen xalifam. Kii loo leen ko wax, wax leen ko ñàmbel daaru. Kii la ñàmbel daaru gëm la gëm. Kii la ñàmbel daaru gëm, loolu la gëm. Kii la ñàmbel daaru gëm, kii loolu la gëm. Paa bi di wax la mu gëm, kii loolu la gëm.
Ñi duñ gën sëñ Bamba te Serigne Touba mënta samp Cheikh Rafal, ñu ne ko sikki sàkka ci Sénégal. Loolu nar a nekk kàddu yoo xam ne day jóg. Lu ñu wax ñu naan jullit ku julli wu doo la jullit. Loolu ku ko wax waaw dëgg. Kon Mohamed du jullit, kon Adama du jullit, kon Isa du jullit, Moussa du jullit, Daouda du jullit, Souleymane du jullit. Barke Serigne Bamba, parce que ñooñu xamuñ jullit te ñooñu dàq jaamu Yàlla, parce que ay yonent lañ. Kon la Serigne Touba laaloon ne wa asqini maa min maa il kawsari ixtartoo min jamee xalqi yàllaaw maa ul kawsara boobu mooy secret laa ilaha illallah. Sëñ Bamba moom la tàllal képp ku Yàlla bind. Kon yoonu murit xasida sosu ko, yoonu murit jàngam alquran sosu ko, yoonu murit julli sosu ko, nattaasaka sosu ko. Serigne Touba ki ko sos ak Cheikh Rafal dafa tasoon daaraay baayam ja ne ay na muridu laay. Loolu la sëñ Bamba waxoon, ana jaam ñi namm ci Yàlla. Ku namm ci nit nag soo xamul tur wa doo ko gis. Moo tax mu teg laa ilaha illallah. Xasbaka na la doy fiyaa ci laa ilaha illallah. Annaha naka baat boobu tudaa wooye naa ko samanu njëg jannatu rabbinaa, njëgi ajanaay suñu borom. Bamba ko bind ci laa ilaha illallah bu wér.
Da ngeen wax ji.
Ñaa ngay jàng woote kaamil bi ñu dégg kaamil daf benn mbubbu Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naas. Waaw, moo la dëgg bu wér. Waxuma Cheikh Moussa, yow sa dàll bi sax moo gën Baqara ba Naas. Kon nañ bokk benn si daas tax sant nañ gërëm, lii rek lañ amoon luñ ciy wax. Jërëjëf.
Ok, bii mooy première fois bi ba mu ko waxee, gars yi di si coow, coow li jóg, vidéo yi tas. Yaakaar naa diggante première fois bi ak deuxième fois bi, lu mu bon bon, su fekkee juumuma, lu mu bon bon ay 5 mois, 6 mois war na ci daw. Léegi ñu xool deuxième fois bi. Deuxième fois baa ngi nii. Boobu léegi dégguñu paa bi. Diggante première fois ak deuxième fois bi, paa bi waxul. Paa bu mu ne sax daal moo gën Baqara ba Naas, kenn déggul paa bi. Ok, mu ñëwaat confirmer une deuxième fois. Nañu déglu deuxième fois bi.
Coow li jóg na ci réew mi, benn kàddoo ko jógal, mooy li ma wax ne suma dallu sax nga gën Baqara ba Naas. Maa ko wax ci si dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na. Loolu danaa ci denc benn pion. Pion boobu keroog yowmal qiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a àtte jàmm, billahi wallahi wa taala, nit ñi dañ foog ne damay kaf. Danaa ko ne Yàlla xaar ma ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ ŋañee, foog ne dama ci ragal. Yow Yàlla, yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naas, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga leen dossier bi teg door a àtte jàmm. Billahi wallahi tallahi, danaa ko rukki Yàlla ëllëg. Nit ñi dañ foog ne damay kaf, te li ma wax maa ko wax fii, maa ko wax fa ñu jëm, te maa ko wax kulluhum adduna bi lañ ma dégg.
Ok.
Arrière ma daw.
Fii la confirmé. Boobu léegi déggoo paa bi. Njëkk na ko wax, diggante bi ay weer dox ci, paa bi génnul. Mu ñëwaat confirmé deuxième fois.
Ba mu confirmé ak coow li ba tey war na mën a mat un mois su ma juum. Te vidéo bi bañ si jotee boobu, bañ jotee ci vidéo bi ak paa bi ba muy génn, war na mat un mois. Léegi démb envoyé ma vidéo ma sekk bi bañ demee tribunal. Fara Yàlla soo ko amee nga jox ma ko. Ok, boobu léegi paa Yàlla Yàlla bi mu ngi ne nemm, kenn dégg ko, génnul, waxul. Ok, kañ la paa bi génn? Kañ la paa bi génn? Paa bi tey la génn, tey suba, ginnaaw bu mu déggee ne taalibeem bi kat dañ ko plainte.
Di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.